مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حبا بالانصرام. سل بتسلم على من دعيا بصاحب الخاتم يا من دعيا وآله وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كرامة على النبي صاحب العلامة. صل وسلم بجميع الآل وسبي ولستجب سؤالي على الرسول صاحب البرهان. صل وسلم بذوي الأذان.
Bismil xadiimi barke ku tedd ki. Fataxta baaba sukuri fi sahri safar tayyaba nafsin doona durrin aw safar. Subhaana man li yatajalla fi safar sannata jay sasin wa xibtu saa safar. Xaraj yawma sabti saamina asar te xidmatil muxtaari fi sahri safar. Fi sahri safar la ànd ak ahlu badar ahmadoo gore ahmadoo sagar safar. Barkeb 18 safar. Baabu dalilu ka siraajullaahi xawsul waraa Seex Ibra baabullaahi. Yor kàttanu Yàlla defal defal li di seqi jéego kenu arasee jolli. Moo sippi safee ñu safoon ci xol yi di safi saf yéen sippi woon ci xel yi. Moo tax ku noonu seexra lum jaamu jaamu Yàlla baare mu jullil Mustafaa xat jàlla. Du gis falam jaamu lu tol ne sarra noonu sopp leen Cheikh Ibra. Barkeb talaata yi maam Sidi Fall aboori jàllullaahi. Noo ngi siyaare mboolem waa daara ji ak a bége, bàyyiwun kenn, di jël siyaar yeeg nuyoo yeeg lépp rek teg ci loxob jawrin mu matale ci mboolem ku nekk ci daara ji, moo xam muy aw góor wala muy aw jigéen. Kon mbokki waa daara ëttu waxtaane Borom Tuubaa, tey jii di talaata yi maam Sidi Fall. Ibrahima xàlla mi xàll yoon wi, moom nag kenn mënta wax ci moom dara, kenn mënta leeral ci moom lenn. Ba tax na set gim set wecc ci lu dul Sëñ Tuubaa, moom maam Cheikh danañ am tawféexi waxtaan ci moom ngir lan nekk gim nekkoon ci sëriñ bi ak taq gim taq ci sëriñ bi, nga xam ne loolu sëriñ bi rek da koo dagg ci jëmam sànni, loolaal ci moom loola sëriñ baa moom maam Cheikh Ibra. Ndax loolu kat ku tedd ki moo ñu ko wax, loolaal ci moom rek maam Cheikh, loolaal ci maam Cheikh ku tedd kee, waaw. Loolu yi sëriñ bi moo ñu ko wax. Moo tax ku tedd ki gën na bis fekk mag ñi toog foofu bari lool, moo ni leen képp ku gis maam Cheikh Ibra muy jàmbat dara ca yaram ba, moo xam ab coono la, moo xam bët yu metti la, moo xam ab fatiguement la, moo xam tànk yu metti la, wala yaram yu metti, nee na lu ko dal rek liggéeyal maa ko ko teg. Kon jëmmi maam Cheikh Ibra dara génnul Sëñ Bàmba. Kookee nag lan fas yéene tudd ak bëggam Sëñ Tuubaa ak lëgg ak ni mu doon liggéeyale sëriñ bi moom maam Cheikh, ak ni mu doon joxee addiya, nga xam ne ni mu doon joxee addiya kenn joxewu ni addiya, ni mu bëggee woon Sëñ Bàmba kenn bëggee woon ko woon ni, waaye it ni mu doon liggéeyale Sëñ Bàmba kenn liggéeyalu ko ni, ni mu ko bëggee kenn bëggewu ko ni, ni mu ko doon joxee addiya kenn joxewu ko addiya ni. Loolu lépp nag ci moom lañ koy royee moom maam Cheikh Ibra. Ñu fas yéene ko waxtaane nag moom maam Cheikh ci wenn bayit, nga xam ne duñ génn bayit wi, ci leen yem ba keroog sëriñ bi dogal ñu wàccee suñ kàddu. Muy bayit woowu ko tedd ki wax ne tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu. Waaye ñett yim ci teg moo am solo, nga xam ne mooy dëggi dëggi yoon wi, nga xam ne maam Cheikh Ibra ci la nekkoon, mosu caa jóg, ci la rawe woon mboolem ku topp Sëñ Bàmba ci la la rawe woon. Mooy ñett yoon: bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Xidma ak xubbu ak hadiya. Wax naa ko léegi ni mu doon xidmaalee Sëñ Bàmba moom maam Cheikh, kenn xidmaalee woon Sëñ Bàmba noonu yi, ni mu bëggee woon Sëñ Bàmba kenn bëggee woon Sëñ Bàmba noonu yi, amul bëgg gu mel noonu yi. Waaye ni mu ko doon joxee addiya kenn joxewu ko addiya noonu yi. Kon ñett yooyu maam Cheikh Ibra Sëñ Bàmba junj nu ko, wan ñu ko, waaye maam Cheikh Ibra dong ko pratiqué, mooy ki nga xam si moo ko jëfee ba pepp, nga xam ne képp ku koy def ci moom nga ci roy. Waaw, ba ci njëkk mooy bi xidmatin.
Ni mu doon liggéeyal sëriñ bi moom maam Cheikh. Sëñ Moussa Ka wax na ko, nee na bu ñëpp nee selaw di nelaw, moom ma nga fële di kurkuri. Waaw, nga xam ne foo ko fekk rek mi ngi ci liggéeyal Sëñ Bamba. Bañ na ko ba keroog bi muy jébbalu fële ca Mbàkke Kajoor, yaakaar naa ñi yàgg dem Mbàkke Kajoor gis nañ foofa béréb booba ñu koy woowee ngi gis Bamba. Wax na ne keroog maam Cheikh Ibra nee na bi mu jubee béréb bi, malaayika yi ña nga naan ku fa njëkk gën, ku fa njëkk gën. Nee na maam Cheikh Ibra ne foofii de xanaa kenn nekku fa. Ah kay, am na ñu fa nekk, nekkin waa des. Nee na mu dox ab diir, malaayika yi saase galañ ban doon tëdd, ban doon tëgg, naan foo waay yem yaa fa yemale sa bopp, foo waay yem yaa fa yemale sa bopp. Waaye maam Cheikh Ibra mooy jëmm joo xam ne si ne yemalewut fa fenn boppam ci Sëñ Bamba. Ba jamono ji may wax ak yéen mi ngi ci liggéeyal Sëñ Bamba. Waaw, lii may wax nag lu wér la te yéen a ma ko gën a xam. Waaw, lu wér a wér laa leen wax nii. Waaw, nga xam ne moom maam Cheikh Ibra liggéey gi mu doon liggéeyal Sëñ Bamba dem na ba sëriñ bi di yéemu ci jëmmam ji moom ni mu ko doon defee moom maam Cheikh Ibra. Ku tedd ki bi mu nekkee Jolof, maam Cheikh Ibra du ko siyaare ji woon. Bi mu àggee sëriñ bi ne ko woote bi Yàlla gën. Mu ne ko Mbàkke, Yàlla woowu ma, yaa ma woo. Mu ne ko li ma bëgg mooy nga làkkaatal ma kër gi, defaral ma ko, defaraatal ma sàkket yi. Làkk mooy defaraat, defaral ma sàkket yi ba képp ku jaar ci bitti du gis ñi ci biir. Nee na maam Cheikh Ibra nekk ca liggéey ba diirum 3 fan. Bi 3 fan yee mat, tombanteeg aw waxtu jot, ñi ne tisbaar la, ñi ne tàkkusaan, ko tedd ki doon julli. Waaye jamono yooyu wax nañ ne mi ngi toog, mi ngi toll ci àll yi nga xam ne lépp lu muy def, lépp lu mu lay def loo moom ku tedd ki, ba waxtu julli jot boo ko bàyyiwut, boo paree la nga doon def da koy yàq, génneelu ko kër gi wala dëkk bi. Nga xam ne bi mu ca nekkee diirum 3 fan liggéey boobu yi, tombanteeg waxtu julli jot, nee na muy dikk nag ci Sëñ Bamba, ndax lu ko sëñ bi masaa def loo su noppee day wàññeekuwaat dikkaat ci sëriñ bi moom maam Cheikh. Foo ko fekk mi ngi ci ndigalal Sëñ Bamba. Nee na nag bi muy dikk ku tedd ki ci biir julli gi, jamono jooju wax nañ ne mi ngi toll ci aal yi nga xam ne lum lay def loo ba julli jot boo ko bàyyiwut dem julli ji, soo paree la nga doon liggéey dana ko yàq, génneelu ko kër gi baa dëkk bi. Nee na bi mu jullee ba noppi moom ku tedd ki daal di laaj riir moom yi ana lu ko waral. Ñu ne ko Mbàkke day maam Cheikh Ibrahima. Nee na ko tedd ki daa jël lan naan ay loxo ca moom teg lan naan ab ca ab bopp ca bopp ba. Waaw, moom kenn xamul lu mu doon. Nee na daal di yéemu ci jëmmi maam Cheikh Ibra ji, daal ne cey man ak maam Cheikh Ibra. Kon sëriñ bi liggéey bi ki maam Cheikh Ibra doon liggéey yéem na ko ndax ni mu ko defee la. Waaw, daal ne cey man ak maam Cheikh Ibra, bu ñëpp meloon na moom day du ma sonn fii, du ma sonn fële. Kon sëriñ bi daana yéemu ci liggéey gi maam Cheikh Ibra daan ko liggéeyal, daana ci yéemu. Nga gis ne kon ku tedd ki daana yéemu ci liggéey bi ko maam Cheikh Ibra daan liggéeyal, ngir Cheikh Ibra ni mu ko doon defe moo yéeme. Waaw, ba mag ñi ni tudd ku ci nekk bëggoon ngaa mel ni maam Cheikh Ibra mel. Kon maam Cheikh Ibra ku doy waar la, ku yéeme la. Ba dem na ku tedd ki sax dem na ba wax ne lépp lu yàqoo fii sama kër gi, seetal lool yi, xam ngeen fu muy defaroo, kër Cheikh Ibra rek la mën a defaroo. Loolu kay la ma cay jàngate mooy Cheikh Ibra dong mooy ki may liggéeyal, moom rek ma mën a liggéeyal. Waaw, keneen ku dut moom danga cay nekkantu nii rek ba sama fay fekk la ca, waaye defalu leen ma dara. Waaw, loolu yi wax nañ ne daa am addiyee ju mu ko indiloon ay saaku dugub, mu teglu ko ci barab moom ko tedd ki. Nee na saaku ya dugub ja dem ba jaxasoo suuf si. Nee na ku tedd ki xëy bis ne nan ma indi saaku dugub yooyu. Nee na xool ko dugub ja xees jaxasoo suuf si. Nee na mu ne nan ma ko indil. Nee na ko biñ ko indee ku tedd ki xool ko mu am suuf, mu ne nan ma ko yóbbul kër maam Cheikh Ibra. Wax na ne ca la waxe wax jooji, daane leen lépp lu yàqoo fii de kër maam Cheikh Ibra rek la mën a defaroo.
Waaye lépp lu fa yàqoo loo kër maam Cheikh Ibra loolee dootul defarooti. Waaw, wax na ne maam Cheikh Ibra ban ko andilee saako dugub ya, nee na da ko daa yulli saako ya, nee na taqale suuf sa ak pen ma. Waaw, defar ko ba mu jekk, mu yonuwaat ko, takkaat ko ci ay saako, indilaat ko Sëñ Bamba. Kon maam Cheikh Ibra dong ngay gis ne moo nekk ci liggéey Sëñ Bamba, muy bi xidmatin. Léegi mu des bi xidmatin aw bi xubbin, muy bëgg gi bëgg gi bëggoon Sëñ Bamba. Te mënoo bëgg kenn te liggéeyloo koy ku foo fekk kuy liggéeyal kenn rek xam ne da koo bëgg. Waaw, kon ginnaaw ba xidma gi jàllee, xubbu gi moo ci topp, muy bëgg gi mu bëggoon Sëñ Bamba moo ko yóbbee lépp nag moom maam Cheikh Ibra. Bëgg Sëñ Bamba dem na ba lekk ab xolam, nga xam ne moom mënta bëggati lenn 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 moom maam Cheikh. Moo tax mu ne keroog ba may jébbalu adoom, damaa jëlaale sama lépp jébbal Sëñ Bamba ba mu des sama ngor ak sama jom. Ndax lan? Ci laa koy liggéeyale. Sama ngor ci laay sàmmee li ma wax ak waxante moom, sama jom ci laa koy liggéeyale. Kon bëgg gi mu bëggoon Sëñ Bamba moom maam Cheikh, nga xam ne dem na ba mboolem ku nekk ci kër Sëñ Tuubaa gi jàngal na la ba nga fexe ba nga bëgg Sëñ Bamba. Waaw, moom maam Cheikh Ibra, ndax njëkk muy ñëw bëgg gi desoon na, wax naa ko, njëkk muy ñëw bëgg gi desoon na, ndax ku tedd ki daana xëy bëgg dara, mag ñi taxaw fi ñu taxaw, wala mu digle dara, mag ñi taxaw fi ñu taxaw, waaw, wala muy yónnee du gis ku mu yónnee. Kon bëgg gi des, nga xam ne ci biir bëgg gi moom maam Cheikh Ibra bëgg gi bëggoon Sëñ Bamba, xam naa sax làmmiñ lott na ci tudd ko, waaye nag tawféex jiñ ci am, ku tedd ki mas naa génn fekk mag ñi toog jataay, mu ne ñëw leen, seen borom nee na ngeen ñëw te kenn ku ne nga wax li nga bëgg ñu defal ko ko. Nee na mag ñi dikk, kenn ku ne wax la mu bëgg. Sëriñ bi ne ko demal soob na sa borom. Wax na ne keroog bi mu egsee ci maam Cheikh Ibra, dana ko Cheikh loo bëgg? Nee na maam Cheikh Ibra ndeysaan ne ko Mbàkke man day li ma bëgg mooy nga defal ma noyyu gu dem, maanaam noyyu gu génn ga ca topp war a dikk, buy dikk na àndaale ak bëgg la. Waaw, kon ak bëgg yaakaar naa suñu ko doon waxtaanee foofu la yem. Mbàkke defal ma noyyu gu génn ga ca topp war a dikk ak ga ca toppaat ak ga ca toppaat, bu ci nekk rek buy dikk na àndaale ak gën laa bëgg. Nga xam ne kon moom segantu bu ne ak bëggam Sëñ Tuubaa day yokk. Waaw, saa su ne, jamono ju ne, waxtu wu ne, minute bu ne, bis bu ne, léppam day yokk ci Sëñ Bamba moom maam Cheikh Ibra. Loolu ba ci jamono ji sax boo xoolee da nga koy gis, maam Cheikh Ibra mooy ki gën a fés. Waaw, kon ak bëgg yaakaar naa moom foofu la yam. Te Sëriñ Fallu Mbàkke mu baax mi borom kun fa yëkkoon na am mu am du am du am, wax na ne dama doon dox ci yoonu bëgg Sëñ Bamba ba gis maam Cheikh Ibra bëf ca ngoor ko, mooy ngoor nga xam ne kenn gisatut bëgg Sëñ Bamba, bala kaa kenn mën a bëgg day bëgg maam Cheikh Ibra. Loolu dinaa ci ñëw, sëñ bi wax na ko. Sëñ Fall nee na yoon woowu ci laa doon dox ba gis maam Cheikh Ibra jël jëmmi bëgg Sëñ Bamba, maanaam ngoor ko ba nga xam ne si ne kenn mënu cee am dara te jëru ci moom. Bëgg Sëñ Bamba kenn mënu cee am dara te jëru ci moom. Loolu yi nag li koy leeral mooy wax ci Sëñ Bamba waxoon mag ña, daa génn bis ne leen bëgg leen Ibra Faal ngir lan li ma ko bëgg. Waaw, daan ne bëgg leen Ibra Faal, ñu ne ko ngir lan lim ma bëgg. Daal di waxaat ne bëgg leen Ibra Faal, ñu ne ko ngir lan, mu ne ngir bëgg maa bëgg. Nga xam ne bala ngaa bëgg Sëñ Bamba sax faw nga bëgg maam Cheikh Ibra. Daa dox ci bëgg Sëñ Bamba, nga xam ne bala ngaa bëggati Sëñ Bamba faw nga bëgg maam Cheikh Ibra Faal. Mooy li Sëñ Fallu wax. Kon dama doon dox ci yoonu bëgg Sëñ Bamba ba gis maam Cheikh Ibra tëdd ci kawam ngoor ko, nga xam ne balaa kenn mën a bëggati sax Sëñ Bamba faaw nga bëgg maam Cheikh Ibra. Kon yaakaar naa ak bëgg Suñ ko doon lim foofu la mën a yem. Kon maam Cheikh Ibra dong rek képp moo bëggoon Sëñ Bamba. Waaw, kon lim na ñaar mu des benn, mooy xitma ak xubbu, mu des hadiya. Ni mu doon joxe hadiya moom maam Cheikh Ibra, waykat ba dana ko dammeel ci ay maam, war ngaa ami jaam nga jaay ko jox daam, sak pal dafiy des. Waaw, maam Cheikh Ibra nag ci ak yéen ndeysaan da daan joxe addiya, waaye ni mu doon joxe addiya kenn joxe ko addiya Sëñ Bamba maam Cheikh Ibra. Waaw, ni mu doon joxe addiya. Ku tedd ki daa mas a génn bis daan ne ana ibnu waa nga xam si ne waxaguma addiya diggante mag Sëñ Bamba, waaye ñi Sëñ Bamba daan yónni ci maam Cheikh Ibra rek lay yem. Daa mas a génn daane ana ibnu. Waaw, nee na sëñ ibnu daal di daw si, mu ne ko demal wool ma Cheikh Ibra. Nee na sëñ ibnu di daw di daw ba àgg kër maam Cheikh Ibra. Nee na bi mu àggee mi ngi ko fekk mu toog ca toogaayam googee, bank boobee nga xam ne côté bu ne lay wëlbatiku, su waxee côté bi ba mu yàgg wëlbatiku wax ak waa côté bee. Nee na keroog bi mu ne yulub ci biir kër maam Cheikh Ibra gi, nee na maam Cheikh Ibra daa jóge ci kaw bank bi wàcc ci suuf ne adoom xetu sëñ Bamba ngi may xeeñ, waaye mi ngi ci jëmm ji di ñëw. Daal ne xajal leen ko. Nee na sëñ Ibnu daal di yegsi. Nee na bi mu egsee mu ne ko Ibnu, ana lu sëñ Bamba wax? Mu ne ko faal kaay wuyu sëñ Bamba. Waaw, mu ne ko faal kaay wuyu sëñ Bamba. Mu ne turu sëñ Bamba ci nopp a doom sangu farataa ca war a topp ndax bànneex waru ko ñaareel. Daan ne nan ma indil satala gi. Nee ñu indil ko satala gi mu ñàpp ñàpp mu bees. Daan ne Ibnu ana loo wax? Mu ne ko faal kaay wuyu sëñ Bamba. Mu ne sëñ Yaaram Mbay teralal leen ma Ibnu. Waaw, nga nee na si Ibnu nee na ñu koy jal piis yi ak xaalis yi, waaw, di jël alal yi di ko sànni. Nee na bu doxee ab diir daan ne ana Ibnu? Mu ne ko faal. Mu ne ko doom ana lu sëñ Bamba wax? Mu ne ko faal kay wuyu sëñ Bamba. Mu ne Yaaram Mbay teralal leen ma Ibnu. Sëñ Ibnu Amar nee na keroog dañ koo jal, nee na dañ koo jal ëddiyee ji di ko ko jal di ko ko jal ba ëttanatu ko. Waaw, nga xam ne moom ni meloon ci sëñ Bamba, képp ku sëñ Bamba yónni ci moom rek, moom maam Cheikh Ibra, ëddiyee da nga koy daal di fees la, da nga koy daal di bari la ci saasa. Waaw, nga xam ne moom lu ko sëriñ bi defal sax, lu ko sëriñ bi defal ëddiyee la koy defaat. Ku tedd gi mas na woo bis ne ko dama laa bëgg a marale sa borom ba ngeen di jenn jëm. Mu ne ko Mbàkke loolu lay neex na lool, waaye wëlbatil ma sama mbari bët ba bu mu gis ku dul yow. Waaw, bu ma gis ku dul yow Mbàkke. Nga xam ne kon noonu la meloon. Maam Cheikh Ibra mas naa toog ci kanamu ku baax ki, dënn boobu nga daan daaneel daaneel ko. Nee na mu toog ba mu yàgg rek tudd yàlla, daan ne laa ilaha illallah ci kanam ku baax ki. Nee na ca saasa mboolem la nekkoon këram lépp la dajji, jëmmi kër ga la dajji ak bagage ya fa nekkoon lépp bopp ko andil Sëñ Bamba. Ne ko Mbàkke de maa la koy tuubale, yóbbu ma la bay tudd yàlla fi sa kanam. Waaw, yóbbu ma la bay tudd yàlla fi sa kanam, maa ngi la koy tuubale. Waaw, kon loolee rek lañ andi woon tey jii muy ñett yooyu, fas yéene ko leeral ci jëmmi maam Cheikh Ibra, ndax lépp lu waay di leeral ci yoonu murit ak lu mu mën a doon te ji leeraloo ko ci maam Cheikh loola du leer, ndax kat mooy baabul muridina wal muridaat. Waaw, te moom mooy ki nga xam si ne moo def lépp, bayiwul dara, lépp la def moom maam Cheikh Ibra, jëf na lépp. Waaw, bëgg gi mu doon bëgg Sëñ Bamba bëgg na lépp, kon bala ñoo bëgg Sëñ Bamba faaw ñu bëgg ko. Addee joxe ne lépp moom maam Cheikh Ibra. Sëriñ bi nag dara feesutut bëtam. Waaw, dara feesutut bëtam, waaye nag roy maam Cheikh Ibra ji dana tax ñu jàll. Kon yàlla nañu sëriñ defal kàttan gun ko royee ci barke maam Sidi Fall.
Ñoo ngi tuub baax tey jéggul kon ci dagg gi ñu ko dagg sax. Jaa ngeen jëf.